Ibrahim la roi Faysal, defe naa àddina yëpp xam nañ ko.
Bu Arabie
Lañ tuddee cité bi indi coow li fan yi.
Bu Arabie Saoudi, defe naa ñëpp xam nañ ko. Cheikh Ibrahima daf ko gane ji. Bàyyi joxut wir de Faysal, joxu ko wir. Dafa ne dama ko gane, serviteurs yi nga xam ne ñoo war a servi lekk ak naan, Faysal daf leen a dàq ne leen kii maa koy servir suma bopp. En tant que buur, en tant que buur, bàyyi ko bind saqaani Faysalu kasa sharaabi wa huwa bii masruuru. Mu ne Faysal mi ngi may servir kaasi naan yi te mi ngi bëgg. Lakinnama Cheikh Tidiane xadara ma'i wa ma ahabba bathi durara. Seydi Ahmad Tidiane mi ngi toog ak man. Xam nga bàyyi dafa baax, kum gis rek dafay bëgg may gi ko Yàlla may mu may la ci. Yaa ngi dégg? Bàyyi mu ne bu ma xaalee ba ne bërëb bëgg koo touché ci kaasi koosi yi, mu xam li gaa yi xam kuy yonantu bi, kuy Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne Cheikh Tidiane ne ma nikk, dama toogal kii bokku ci, toogal kii bokku ci. Kooku fi nga xam ne fa la diine islam juddoo, moom moo fa doon. Baay radiyallahu anhu jugee na fii bis Medina. Xam nga lu ko yóbboon foofu ci Faysal? Dafa egg ne ko tey yaay buuri l'islam, dama bëggoon nga jël pilim bi ngay bindee, nga bind ne gàmm bu ko kenn liggéeyati, nañ ko def feet ngir màggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Da cee amoon Pastef.
Te Faysal lépp lu ko Baay waxoon daf koy def. Benn Jamal Abdou Nasser, ku ne xamoon na ko ci Égypte.
Waaw.
Dégg nga, ak ni mu amee woon daraja, dégg nga, ni mu ilifoo yoon lim ilif, mais terewut dafa ne woon moom Baay mooy baayam. Lépp lu muy def, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la ci diisoog nu ko bàyyi ne defee Yàlla noonu lay defee. Yaa ngi dégg? Maroc gii, Maghrib gii nga xam ne fa la Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, fa lañ koy ziyaara, fa la waaf moom Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Lépp lu fa mas a dox, Cheikh Ibrahim mooy tracé. Dégg nga, demal ba fële nga xam ne mooy Quds, al mufti Amin Quds, Aminul Xuseyni, di xariti Cheikh Ibrahim, xaritoo woon ak moom 1937 bi Baye demee aji. Ñi xaritoo woon ak moom ci jamono boobu bari na lool, ndax gannaaw gi tukki yu bari yum tukki, Baye radiyallahu anhu keroog la leen xam. Kon su fekkee mi ngi dëkk fii Sénégal, defe naa sénégalais bu nekk dafa waroon di jubilé, di jubilé, di wax buñ ko laajee. Te pourtant bëri na ñuy noosee ci turam wi buñ tukkee te duñ ay taalibeem. Kon war nañ koo wax jërëjëf. Dégg nga, Cheikh Ibrahima daanaa wax ma ne amut kenn ku am ngante wax ko jërëjëf, xataa boo dul jullit, boo bëggee Yàlla kese, def na ci Yàlla loo xam ne bëggoon nga pour def ko te mënoo ko, utu na la ci. Dégg nga, moo tax benn taalibeeb Cheikh Ahmadou Bamba muy Serigne Moussa Ka daf ko way ne yaa ahla Tijaani, daw leen toppi Barhama, mbaa léegi ngeen mel ni Balsiisan wa Balaama. Hee yéen Tijaani, daw leen toppi Ibrahima Niass, mbaa léegi ngeen mel ni Balsiisan wa Balaama. Balsiis ak Balaam ñoom ay gaay lañ ñoo xam ne dañoo, dégg nga, nekkoon ñu baax, mujj ñi xalaku ngir am yu ñuy weddeeg yu ni mel. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Serigne Mbacke Bousso men na bind na ci bàyyi ne ko maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ la ñàkk ci mim réew, yow Ibrahim Niass, waaye Yàlla buñ ñàkk sa barke ci mim réew. Fala adimnaakum wala adimnaa barakatakum. Yàlla buñ la ñàkk, Yàlla buñ ñàkk, dégg ko, sa barke. Dégg nga? Kon lu tax ma nettali ñenn ñooñu, nga ñëw ci kër Seydi El Hadj Malick Sy, nga génnee si ku mel ni maam Abdoul Aziz Dabakh, nga xam ne ni meloon ak Baye keroog bi nga xam ne Senghor oote na gaa ñi defar li nga xam ne mooy code de la famille.
Démb rek lañ ci doon wax.
Code de la famille.
Wallaay.
Xam nga ñu bëri xamuñ ne bi gan ñi ñëwee, Senghor nekkut fa woon. Senghor recevoir u gaay yi, dafa oote mais recevoir u leen. Abdou Diouf moo leen recevoir. Bi ñu leen recevoir, bi ñu ñëwee, dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ñëpp njëkk nañ ko fa. Xam nga lu tax ñu njëkk ko fa? Bi si àjjuma la moo tax. Dafa julli ba pare door di ñëw. Mu ne bis bi man moom ma ko. Daal di ñëw, bi mu ñëwee fekk ñëpp toog, ñu toog, ñu ne bismillah. Dégg nga, ñu ne Seydi Nourou, Seydi Nourou ne Cheikh Ibrahima ubbil. Cheikh Ibrahima déedéet, Seydi Abdoul Aziz. Seydi Nourou ne Abdoul Aziz ubbil. Cheikh Abdoul Aziz ne man ak Cheikh Ibrahima Niass du ñaar, kenn lañ. Su ubbee maa ubbi. Ñu ne Seydi Nourou yaay mag, ubbil.
Yaa ngi dégg, mu daal di ubbi la ci xew door di xew relation maam Abdou ak Cheikh Ibrahima moom laa la doon wax. Yaa ngi dégg, te tagg na bàyyi ne ko yow yaay cheikh al machaayixi fil islaami wa diini, yow sëriñ sëriñ sëpp yaa seen sëriñ yow Ibrahim Niass. Et pourtant Baye radiyallahu anhu jamonoom ñi ñuy ooxee sëriñ Baye moo ci gënoon a tuuti ay at. Mais kon lii lan la? Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo.
Nit ku sàggan ba doo sa seytaane bopp, kenn du la tënkal kenn, yaa war a tënk sa bopp. Moo tax da nga gis ñoo xam ne ci weeru koor lañ gën a sàggan, te dañoo tënk seytaane yi, tënk nañ maradatu seytaane yi. Waaye xam nga xoor weeru koor di farata, Yàlla waral ko ci jaam bi, jaam bi am sañ-sañ ba ñàkk oor bés boobu. Ñeme gim am sañ-sañ ba ñàkk oor bés boobu moo koy ñemeloo yi ci des yëpp. Ku nekk na bàyyi xelam ne yu baax yi ñooy xarit ñooy ootante, na bàyyi xelam ne tim yu bon yi ñooy xarit ñooy ootante. Bul xeeb lu baax li ngay def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne taqu naara walaw bi shiqqi tamratin, teet leen safara donte ci felliti tàndarma. Fekkee felliti tàndarma nit mën na cee teetee safara, waaye boo toppee wax ji da nga gis ne ki bëgg Yàlla ba xeebut tàndarma bim am mu xaaj ko genn wàll gi mu joxe ko ngir Yàlla, Yàlla éegal ko ci dayo jum nekkutoon. Looloo koy éegal ci bëgg julli, bëgg julli éegal ko ci bëgg tudd Yàlla, bëgg tudd Yàlla éegal ko ci bëgg teewlu Yàlla. Boo àggee ci bëgg teewlu Yàlla nag, loo duggati rek teewlu Yàlla googu ànd ak yow ci loolu. Noonu la yu baax yi di ootante, yu bon yi itam bu ci kenn xeeb dara. Lu bon leen li kenn ki di xeeb, bari na koo xam ne ni tey jii mu ngi ñaan lu Yàlla sax pour tàggoog cigarette, te ci benn xacc rek bu ko benn xarita waxoon ne ko booy mosal, waaye mu mos mu gis ne ah moom dafa saf na nangam wala nangam, bu bugg a mosaat ñaareel seen ndax li muy saf moom moo ko foog wala loolu safut loolu. Bu demee ba nag mu kii bakkan bi ne ko dafa neex, mu commencé dem ba nga xam ne neex boobu noonu fay dem ba nga xam ne balaa yëg ne eew na, mu jël benn, bu jëlee benn du ko doy, ñett du ko doy, ñeent du ko doy. Am na ñoo xam ne dañuy jeexal paquet ci bés. Boo demee ba nga xam ne mën ngaa saagan ba loolu, mu ooteel la yeneen, mu ooteel la oo yeneen mbokkam yi, ndax moom tamit am na ay mbokk, am na ay doomu bàjjen yoo xam ne mooy héros yi nag yooyu yëpp. Maanaam yu baax yi ñooy xarit, waaye yu bon yi tamit ñooy xarit. Ni nga xamee ne am nit ku baax, am ay xarit yu baax jar naa bëril,